Yow mi nga xamante ni dangaa bëgg ndogu bu sell te riche, dama naan la gaawal gaaw daal di doxantu ba foofu nga xamante ni moo di boulangerie pâtisserie Lamp Fall, nekk fii ci Ngaye Mékhé, waaye rawatina ci quartier bi nga xamante ni moo di Ngaye Diagne, nekk fii ci diggante gendarmerie bi ak SEDAF. Yow mi nga xamante ni dangaa bëgg ndogu, ndogu bu amul fenn, moo xam muy mburu, moo xam muy pain de sage, moo xam muy croissant, moo xam lépp loo xamante ne rek aajowu na ci ndogu, mën ngaa dem foofu nga xamante ni moo di boulangerie pâtisserie Lamp Fall daal di ko fay am. Waaye li ci gën a neexati mooy mën ngaa sax nag toog sa kër, ñu daal di la fay indi li nga xamante ni moom nga commandé. Ginnaaw boo wootee ci numéro bii di 434 71 30, 434 71 30. Waaye yemul foofu de, ndax am na fi nga xamante ni moo di Kaolack, am na fi nga xamante ni moo di Diourbel. Kon nag ak boulangerie Lamp Fall coono jeex na.
وصلوات.